Voilà, kon ñu ngi jëm ci ay élection yoo xam ne ay élection stratégie la, ay élection yu technique la. Gars yi nag ñu bëri instant bii nii ñu ngi naagu, ñu ngi naagu. Te je crois que naagu moom, Olof léebu na ko: ku naagu daagu, te boo daagoo ñu romb la. Voilà, wax naa leen ko ci audio bu njëkk ba, élection locale yi ak élection législative yi di ñëw mooy tànn ay nit ci pencum ndaw réew ma du benn. Élection locale yi, wax naa leen ko, boo demee fële Kolda, Mame Boye Diao ak Bibi Baldé dañoo xaajaloo woon, moo tax foofu Yewwi pour mu gañe du doon jafe-jafe. Soo ñëwee Dakar tamit, Mame Mbaye Niang, Abdoulaye Diouf Sarr ak liste parallèle yi, gis ngeen foofu ñoom dañoo xaajaloo. Cette fois-ci nag ñoom dañoo bokk. Gars yi, bàyyi leen seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax, bàyyi leen seen xel. Kon nga gis ne fii mun na bañ a mel comme na meloon, parce que fii booloo nen. Ok, wax naa leen tamit, fexe na ba créer ay opposant yoo xamante ne que ni tey maanaam bu fekkee am na ñu leen war a sànnil carte, si ñun lay doon. Créé waat na beneen opposition. Moo tax par des fois su ma déggee gars yi naan non, bàyyi leen Pape Djibril Fall, kooku waru leen koo may buzz, wax wax wax, xam nga nii la ngeen fi def Fatoumata Ndiaye. Mais dama naan ñii, wax dëgg Yàlla, man comprendre uma quoi. Mais Pape Djibril Fall suñu adversaire la, dafay dem si jongante si compétition leen nekk. Compétition nag, buñ defee tirage match de poule, mun nga gis équipe bii day am doole, équipe bee du am doole. Mais de toute façon nañ ko jàppee candidat, nañ ko jàppee candidat. Mais gars yi dañ naan la non, bu leen wax ni. Mais loolu fan la am? Sa adversaire ñu ne kooku waroo wax ak moom, léegi dañoo war a noppi, léegi mu tuur ge tuur lëndam sénégalais yi, sénégalais yi dem wooteel ko. Te am na ay nit yoo xamante ne que nii taxaw nen ne duñ wooteel kenn ku dul Pape Djibril Fall. Léegi ñu ne non, kooku bu leen ko may buzz, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Un Macky Sall ndéegi sërëx gi la teg. Kon léegi indil naa leen ñaari avantage yoo xamante ne que nii Benno Bokk Bàkkaar am na ko. Bi yoon defuñu ay liste parallèle, xaajaloo wuñ, def nañ benn say, créé waan na ay opposants. Voilà, muy ñaari calcul yoo xamante ne que nii gis nañ Macky Sall dugal ko, loo xamante ne que nii ab galgal la. Gars yi nag nee nañ yóbbante galgal ubul làmb. Ok, frère Babacar, maa ngi lay ziar. Yóbbante galgal ubul làmb. Te wax dëgg Yàlla, damay interpeller waat leaderu Yewwi Askan Wi. Bu fekkante ne que ni ñoom dañuy politique, nañ ko wax nit ñi. Bu fekkante ne que ni politique wuñ, ci ay semblant leen nekk, nañ ko wax nit ñi. Encore une fois, buñ fontoo nit ñi, parce que li tax ma wax loolu mooy élection locale yi passé, bu weesoo président Ousmane Sonko, leaderu Yewwi Askan Wi, ils n'ont rien foutu, dara leen deful. Il faut waa ji di jugee Casamance, il faut waa ji di dem Guédiawaye, il faut waa ji di dem Thiès, il faut waa ji di dem Mbour. Mais pour lan? Am na dëkk yu bëree bëree bëri, région yu bëri yoo xam ne président Ousmane Sonko demu fa. Léegi yow, bu président Ousmane Sonko demee Mbour, Khalifa Sall lan moo tax mënul dem Podor ak ñoom Déthié Fall? Ah, waa wàllu Sénégal yi ñoom ñu dem côté Louga wala côté Tamba. Ah, kon cette fois-ci ñoom li leen di mun a dimbale ñu gaaw a wër Sénégal, il faut ñu tas. Mais pas waa Guédiawaye di xaar président Ousmane Sonko ñëw pour ñu woote, pas waa Kaolack ñëw di xaar président Ousmane Sonko pour mu ñëw ñu woote. Il faut ñu tas, ñii dem fii, ñii dem fii, ñii dem fii, ñii dem fee. Lii tamit nekk na benn mbir moo xam ne coalition Yewwi Askan Wi, leader yi war nañ see waxtaan, ñu xool Nan leen koy tëralee? Encore une fois, président Ousmane Sonko kese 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 mënul def lépp. Te gars yi, attention de, attention de, attention. Gars yi na fi ñu toll nii naagu neen. Même keroog bi may ñëw di wax ci affaire Touba, affaire coordinateur Touba bi, gars yi ñu ngi jug di wax naa ma non, foofu rumaxu na rumbax, foofu nooy na. Mu mel ne gars yi instant bi dañoo naagu. Gars yi, attention de, attention. Macky Sall nii mu tegee ay stratégie am, pousse ay pion ba teg. Ok, gars yu ñu bëree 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 bàyyi wuñ ci xel. Wallu nag ak Yewwi am nañ sens. Sens bi ñu am mooy ñoom booloo neen, mais buñ boolooyee tamit te wàccuñ def marketing politique, defuñu porte à porte, lu dul jaaxaan seeni salon di ñaan seeni njarum soow tàngal, duñ ko gis. Lu leer laa leen wax. Politique gu Sénégal da ngay wàcc sur le terrain. Politique gu Sénégal da ngay wàcc sur le terrain. Mais ñun opposition bii ñu am dañoo naïf, dañoo nooy, dañoo bëgg lu yomb, ñemewuñ tàng. Sama gars yi, nañ leen waxante dëgg quoi. Ku waxul dëgg rek wax la ca des. Dama ne opposition bu Sénégal naïf nen, xam nga, nooy nen, rigueur zéro. Élection locale yi, dama ne foog président Ousmane Sonko jugee Casamance dem Thiès wala ñëw Guédiawaye wala dem Dakar pour nit ñi mun a génn. Pour lan? Mais Khalifa Sall, yow koo xamante ne que nii depuis temps Senghor ba léegi yaa ngi fii nii, un xam bu baax a baax lii marketing politique, xam bu baax a baax lii communication ak ñeneen ak ñeneen. Mais na leen waxante dëgg. Élection locale yi passé, fu bëree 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 bëri Yeewu Askan Wi demoo fa battre campagne. Pour lan? Si naaxu leader. Encore une fois, benn nit kese dafa mën loolu, benn un mois wala matu ko sax, benn nit kese dafa mën a wër région Sénégal yëpp, département yi, communes yi. Loolu dafa mën a nekk. Gars yi, attention, ah, attention, oui, attention, Yewwi Askan Wi, attention, parce que affaire bi lu mu laaj dëgg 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 mooy rigueur ak détermination ak teg bakkan, ak teg bakkan. Parce que wax naa leen ko, élection locale yi, man ay mbirum góor jigéen ak ay mbirum franc-maçon, loolu waxaguñ ci loolu. Après gars yi nañ ci ñëw. Waaye dama ne élection locale yi, képp ku wooteel Macky Sall, yow yaa pare pour rey sénégalais yi, comme li amoon 2012 ba 14 personnes dee. Macky Sall amul benn sénégalais boo xam ne bëgg nga Sénégal, am nga xolu yërmande lu tolloog tarfatal ay ni nga leen di wooteel, parce que loolu moo koy may légitimité pour mu dem poser sa troisième candidature. Gars yi, basta quoi, déegi basta, basta. Chaque jour dee, loolu dafa metti. Li tax ñu ne ku dundal benn nit dundal nga nation, ku rey benn nit rey nga nation. Gars yi, bakkan dafa fort. Moo tax Yàlla jël ruux làq ko fi mu ko làq, nga xam ne kenn mënu koo gis. Médecins yi li ñuy xarañ xarañ xarañ, science lu muy fort fort fort, 1% sax indi wuñ ko ci. Subhanahu wa taala moom rek moo xam lii lan la, parce que buñ ko xamoon ñoom duñ feebar, buñ ko xamoon duñ dee. Nañ leen waxante dëgg. Kon importance gi mu am moo tax Yàlla làq ko fu mu làq ba pare, muy mbir moo xam ne moom képp moo ko xam. Alxuraan nag ñëw na si sukuraatul mawteeg yu demee noonu, wante dama ne ku ko xamoon ku nekk doo dee. Lu foor la, lu Yàlla màggal la, lu Yàlla valoriser la. Moo tax nit bu fi jugee ñu ne ci Yàlla leen jugee, ci Yàlla leen di dellu. Te pourtant yow almeere leen dem suul la. Kon nan nga delloo ci nan nga jugee ci Yàlla? Ruuxu ga moo tax. Nan nga delloo ci Yàlla? Ruuxu ga moo tax. Kon gars yi mënuñoo dëkk di dee. Léegi nag pour éviter loolu mooy sénégalais bu nekk na dem wooteel Yewwi Askan Wi, pas ay député, mais pour sauver Sénégal, parce que Macky Sall pare na lépp, jënd na ay armam, Pare na pour rey Sénégalais yi benn par benn bañ jeex tàkk. Mais troisième candidature bi moom dana jàll moom, parce que nit ku bon la, franc-maçon la. Macky Sall ku sadik la. Macky Sall nit ku doy waar a doy waar la. Gis nga 80 000 yii mu leen di jox ak 100 000 yii mu leen di jox, catastrophe la si yéen, jahannama la si yéen, wallahi al azim. Te Macky Sall, Benno Bokk Bàkkaar respecté wuñ Sénégalais yi, ok? Parce que ñàkk respecté Sénégalais yi, ñàkk a wekk Sénégalais yi moo tax tey ñu waroon a créer ay emploi, waroon a créer hôpital yu baax, waroon a jàppale xale yi ñu jàng, waroon a jàppale nappkat yi, waroon a jàppale sàmmkat yi. Mais gars yi, nañ leen waxal dëgg quoi. Xam nga Sénégal mooy li may wax toujours, gars yi, nañ leen bàyyi sàmbala Sénégal njëkkee ko ci man mi. Wallahi al azim, ñun ñëpp ci ay caaxaan la nekk, ñun ñëpp dañoo nekk di nax suñu bopp. Mais réew mu toll ne Sénégal ak li ko Yàlla may ci suuf, foog Mali ñëw wala Mauritanie, bu dul loolu ñun ñu am problème mu xar. Mais ministre bi ñu dénk wàllum élevage, ministre maanaam bi ñu dénk wàllum càmm, anamu? Ana budget buñ koy nattal? Ana ban taxawaay la waroon a am? Mais foog Mali ñëw wala Mauritanie ñëw, bu dul loolu xar du am Sénégal. Yow ceeb nga jéggaani, diw nga jéggaani, fëriñ nga jéggaani, yow xar sax il faut nga jéggaani ji ko. Te tey nga waroon a mun a teg ay mécanisme, maanaam ay jumtuwaay yoo xam ne tey Sénégal leneen leen di wax, mais problème mu xar duñ ko waxati. Mais catastrophe la Sénégal nekk, sama gars yi. Te ñun ñëpp dañoo nekk di nax suñu bopp, ndaxte lii may wax nii yëpp, ñeen ñi nekk fii yéen a ma ko gën a xam, Sénégalais yi ñoo ma ko gën a xam. Ba pare ñun ñëpp ñu toog nag naan Macky Sall mu ngi doxal. Maa luy ko say fàttu. Yow xar sax mënoo koo am, il faut que ñu dem négocier ak Mali un pour Mali ibbi ay frontière am. Mënoon nañoo continuer embargo bi. Yow embargo boo xam ne ba ngeen ko embargo yee, tey la affaire am gën a dox, tey la affaire am gën a baax, tey la économie am gën a yokk, tey la gën a jot ay financement, ay aide, ay projet yu jógee bitim réew. Mali, gis nga nii peuple malien bi nag jàppalee seen waa ji amul. Parce que boo gisee Yàlla ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mais Yàlla am na lu mu jublu ci loolu. Soo xoolee Yàlla ne julli mbooloo ci juma wala jàkka ëppee na daraja 27 fois par rapport ak ku jullee ci këram, caaw may feneen wala marché. Mais Yàlla dafa am lu mu namm ci loolu. Mais Sénégal ñi nga gis ñu topp Macky Sall yëpp, privilège moo tax ñu topp ko. Ay boy yu ñàkk jom, soo waxee ñu naan non, damay lijjantiku. Mais yow yaa ngi may waaji fit, yaa ngi koy may légitimité pour muy continuer di def ñaaw téef, parce que ñoom fii ñu ngi sàcc alalu réew mi di leen ko jox, ñoom dañuy gën a am courage pour sàcc, di gën a am courage pour def lu bon, gën a amaat légitimité, di am yaakaar. Mais lan moo tax ñun munuñ muñ? Africain, sénégalais, lan moo tax munul lekk tey ceebu waalo, ëllëg doomam lekk ceebu Caroline? Africain tey, lan moo tax moom sénégalais du lekk mbuum, ëllëg doomam mun a lekk ndawal? Lan moo tax ñun duñ sacrifier pour suñu peuple? Gars yi, combat bi sacrifice la laaj, wallahi al azim, pour génération des générations. Mais lii nekk di xew Sénégal ni c'est honte, lu ñaaw, lu salte, lu bon, lu kenn mënta imaginer. Xaalis, xaalis rek, xaalis, xaalis. Waaye yow foori del kol yooni Benno Bokk Bàkkaar ak xaalis bii ñu leen di jox ay nit tey ñu ngi tëdd, xoolal ci lalu hôpital yi wala ci kër yi, seen dee rek leen di xaar ndax amuñu lu leen faj. Ay jeunes yu am 5 ans, 10 ans, 15 ans, 20 ans, 25 ans, 30 ans, 35 ans, 40 ans, du jabar, du dara, bu ñuy tiit di dee, seen ëllëg dara leerul leen ci. Su waxee ñu dem ci plateau télévision yi, or ba Sabodala, xam nga affaire yi du ay reportage wala ay théorie. Affaire yi xam nga lan la? Wàcc xeex ak Macky Sall, téegal lu bonam, jëlee ko ci bopp réew mi. Leneen lu ñu wax lu dul loolu, xoolal, ñu ngi nax suñu bopp, parce que waa ji détermination bii mu àndal ak gëm gii mu gëm ne dafa war a nekk président à vie wala ba 2035, Amul kenn wala lenn lu war a mun a tax mu deltu ginnaaw lu dul ñun dañoo jug taxaw jàmmaarloo ak moom, jaay ko suñu bakkan. Mu war ñoo jaral lépp nag. Nii peuple malien bi jàppalee seen waa ji, muñal ko. Gis nga peuple bu suudewu, amul kenn ku mun si ñoom dara. Mais Sénégal nit ñi amatuñu ngor. 50 000, 10 000 francs, 1000 francs, 5000, ñu jaay seen ngor. Mais xoolal maliens yi niñ suudee wooyee jàppale waa ji, parce que ñoom loolu leen bëggoon: embargo Mali, population bi xiif maar, réglé waat beneen révolution, ne Goïta na dem. Ñoom loolu moo nekkoon seen stratégie, Union européenne ak CEDEAO. Mais maliens yi gëm seen bopp. Tey kan moo am gàcce? Kan moo mujj deltu ginnaaw? Kon lii ñuy wax ay puissance, puissance mondiale, ay waxu kasaw kasaw la. Fii ku nekk yaay sa puissance bopp ci kaw nga gëm sa bopp. Dama ne Amérique bu lëkkaloo ak France, lëkkaloog Allemagne yeeg lëkkaloog ñëpp, lëkkaloog njiitu Afrique yëpp, ñu daal di sanctionné Mali. Ñoom ñu mujj deltu ginnaaw. Taxul maliens yi xiif, taxul maliens yi mar, taxul maliens yi jooy, taxul maliens yi yuuxu wàllu. Ñoom ñoo demaat waxtaan ak Mali ibbi. Kon tey kan moo am gàcce? Kan moo am ndam? Te lii yëpp boo gisee ñu am ko mooy peuple bu suudewu. Gis nga peuple bu suudewu, bokku ndey bokku baay, di xàccandoo di dóorandoo, sans ay tarixa ak religion ak leneen ak leneen, amul kenn ci àdduna wala amul lenn lu leen mun a tee avancé. Bi nga xamante ne que ni problème Mali bi am na, ndeysaan, temps yooyu mel ne àdduna moo wàcc sama kaw. Wallahi azim, bëggatuma dara ci live bi, parce que xalaatuma woon ne Macky Sall mbonam ak ñàkk yërmandeem toll na fii tey. Ñaari peuple yoo xam ne benn leen. Un tey Kaolack, tey fi ma doon dem di jàng, ñu ngi koy wax juma Bambara Alfala bu Kaolack. Sam papa soxnaam bu mujj bi malien la woon. Sama ñaari sœur a ngi foofu, diggante ñaari peuple yi. Mais sama grand bi ndeysaan woo ma, moom da doon def Dakar Bamako, sam papa comme ni mu doon voyagé Mali, xam nga. Mu ne ma: "Sawaay, bul jaaxle, maliens yi même bu ñuy lekk karité ak laax laalo, dinañ ànd ak seen ngor ak seen ngëm-ngëm ba génn situation yi." Mais période boobu ma doon wax loolu, man gëwuma woon li mu doon wax, tellement que xam naa li ci sanction, embargo. Embargo mooy nit ki na xiif, na dee pour deltu ginnaaw si lu nekk. Mu ne ma: "Bul jaaxle." Mais àdduna boo gëmee sa bopp rek, Yàlla moo lay dimbale. Wallahi lazim, kan moo deltu ginnaaw? Kon moo lay wan nit ñi si ay tappale leen nekk ak ndëngate. Mais lan moo tax tey ñun noonu maliens yi gëmee seen bopp, takk seen biir, ñun sénégalais yi mënuñ koo gëm, takk suñu biir? Ku nekk sa bopp rek. Tey Mali tey bu demee tey gëm boppam ba ne bépp américain buy dugg foofu da ngay joxe passeport, visa, da ngay ut visa, comme ñun buñ bëggee dem Amérique nu ñuy utee visa ak France. Maliens yi tey jàpp fi RFI, dàq leen France 24. Te fii ngay gis ay sénégalais yoo xam ne ay tubaab yu ñuul leen, ngeen jéggal ma te baal ma, xam ne buñ demee cabinet sax carte leen di jël di ko fompo, def seen bopp tubaab. Gars yi, ngeen baal ma quoi, jàpp na ñoom lu dul français du nit. Même boo jàngoon alxuraan ba jàng, nekk xaafisul xuraan, jàng téere yëpp sax, considéré wuñ la dara, ñoom tubaab yi ñuul yooyu. Mali dàq na armée français, dàq na journaliste français yi, génne na leen dëkkam. Lan la ko wàññi? Tax nañu xiif wala tax nañu mar? Dama ne la embargo bi, ñan ñoo deltuwaat ginnaaw? Mali de deltuwaatul ginnaaw. Ñan ñoo am problème? Parce que dañoo gëm seen bopp, taxaw ba première puissance mondiale déclaré naa la guerre. Tey visa boo ko amul doo dugg sama dëkk. Nga gis Macron keroog wane neen benn vidéo ñu ngi doon dawee ci ginnaaw Joe Biden. Malien ne man faalewuma Amérique, faalewuma ku dul Amérique, fuori del coglioni americani, su ngeen amul visa du ngeen dugg sama dëkk.
Ana kan moo ñeme lii ci àdduna? Kan? Ciao. Kan moo ñeme lii ci àdduna? Kan, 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 kan moo ñeme lii ci àdduna? France jii ñuy wax sax ñemewu ko. Amul benn dëkk bu ko ñemee, amul benn dëkk bu ñemee jël responsabilité ne Amérique boo amul visa doo dugg sama dëkk. Maliens yi ñoo taxaw ne lii mooy am. Ngàcce nga laa ma ñii, ñii ñooy gor. Te da ngay am envie sax nekk malien, wallahi azim, da ngay am envie nekk malien ndax biñ gi nekk ci ñoom, gor gi nekk ci ñoom, patriotisme bi nekk ci ñoom, gore gi nekk ci ñoom. Bambara yii ñooy gor, ñii ñooy vrai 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 ay nit ku ñuul, wallahi azim. Première puissance mondiale sax faale woo. Après ñu xool fan leen mujjee, fan leen mujjee. Ñoom ñoo mujj deltu ginnaaw. Lan moo tax ñun mënuñ gëm suñu bopp? Macky Sall, il n'est pas question muy continuer waat Sénégal. Dama ne élection yii ñu jëm, dama ne élection yii ñu jëm, képp koo xamante ne que nii wooteel nga Macky Sall, mooy yaa parewaat pour rey sénégalais yi, yaa parewaat pour taal Sénégal. Gis nga position bii Serigne Mountakha jël, yal na Yàlla yokk ci moom wér ak kattan. Man gars yi, man noo mi intéressant seen affaire parparloo yi, pàcc pàcc yi, man gëwma loolu booy. Wallahi al azim, islam muslim, point point. Ya ayuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tawaffani musliman wa alhiqni bi salihin. Muslim. Man ay affaire parparloo yi ngeen di def, dem bay soxoree keneen wala di iñaane nit, man loolu du ma ko def. Dama ne sëñ Mountakha geste bii mu def nii geste patriotisme la, geste nit ku baax la, geste républicain la, geste nit koo xam ne ku weg njabootam la, ku weg nation am la. Yàlla Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Ku def lim def tamit ñu wax. Dama ne sëñ Mountakha lii mu def nii jëfu noble la, jëfu républicain la, jëfu nit ku ragal Yàlla la, jëfu nit ku baax la. Parce que tey am na lu tegu ci noddam lu diis, mooy mbooloo mi mu jiite. Maa ngi door a gëm keroog bi fa président Ousmane Sonko demee, mu ne ko bakkan yi rot naqari na ma trop. Ousmane di wax, maa ngi door a gëm ne sëñ bi loolu mu doon wax nii tey moo nekk nii. Parce que xam na ne troisième candidature Macky Sall mooy nit ñi dañuy dee ba jeex, Sénégal day lakk ba doon dóom, mais amul kenn ku koy nangu. Képp ku di sénégalais, képp ku bëgg Sénégal, képp koo xam ne jàmm Sénégal moo la tax a jóg, comportement bii nga war a am, discours bii nga war a am. Macky Sall nga nekkoon ab baadoo la, yoroo dara, nekkoon ab baadoo la, yoroo dara. Yow sa bopp yaa taxaw ne musoo yaakaar ne di nga jiite réew mi, di nga nekk président. Macky Sall, ñaata at après indépendance nga juddu, Sénégal nekk lim nekk, te di nga dee Sénégal continuer di nekk. Léegi yow luy ndeyu nga toog fi naan man non samay projet, xam nga foog ma yeggali ko, wax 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 wax, naa fekk yi di la jàppale ci loolu, te naa fekk yii di la jàppale ci loolu, wallahi al azim et suma wallahi, heure bu dëkk bi tàkkee dañuy dem laqatu wala ñu génn dëkk bi. Ministre Macky Sall yi ak directeur généraux bi, heure bu ñu wootee manifestation comme le 17 wala ñu ñàkk ko autorisé, dañuy daw dem laqatu ji, ñii dem ci hôtel yi, ñii dugg seeni rondal, ñii génn dëkk bi. Te heure bu dëkk bi tàkkaatee tamit c'est la même chose. Te ñii ñoo nekk di la ruux. Dama ne ana ban sénégalais bu ragal Yàlla bu dëggu mooy taxaw def ni sëñ Mountakha def ak ñeneen? Parce que professeur Abdoulaye Bathily génn na wax, même Ismaïla Madior Fall si ñoom la bokk génn na wax.
Aminata Tall génn na wax, Mankeur Ndiaye génn na wax, mais Macky Sall sa waay, xam nga, voilà, wooteel ko mooy pare nga pour taal Sénégal, pare ngeen pour rey Sénégalais yi, parce que moom jënd na arme yëpp, tous les moyens sont réunis pour reyaat Sénégalais yi. Il n'est pas question Macky Sall. Ciao papa, come stai?
Bene, bene.
Bene. Ok Ali.
Occhiali chi?
Per sole.
Eh?
Ray-Ban questo qua, per sole. Perché fa molto male.
Ah, Reebok.
Fa molto male.
Male?
Sì, ok.
Occhio male.
Sì. Voilà, maa ngi jégalu gars yi, voilà.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah Diop, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kii. Waaw, mais Diop, dëgg la nag, xam nga tey Ousmane Sonko, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko nekkal ci panel yi sax, boo seetee panel yi ci boppam, am na ay leaders yoo xam ne tey tant que waxuñu rek voix yi du bari. Mooy comme yow, comme Moustapha Ndiaye, comme Yirim, genre yooyu. La plupart bu ñu duggee ci kii yi, bu ñu waxee rek da ngay gis débat yi day démarrer. Loolu du nit a ko may boppam, mais Yàlla ko may. Donc ñoom Khalifa Sall yii nii, man déjà benn man mii tey, ñoom Khalifa Sall yii nii, bu ñu commencé def débat, bu ñuy waxtaan sax, maanaam bu ñuy def presse, point de presse, même bu leen di déglu, da ngay gis Khalifa Sall bu démarré, keneen démarré, keneen démarré, da ngay gis Ousmane Sonko bu commencé wax rek, maanaam vues yi commencé bari. Boo amee seetlu, vues yi commencé bari, boo xasee ba jeex rek jeex na. Moo tax à tout moment moom mooy mujjee wax. Démb ñu bëri dañoo découragé le fait que ci point de presse bi Ousmane Sonko waxul. Beneen bi li koy li Khalifa Sall tey, Ousmane Sonko demoon Podor, mbooloo bi fay am par rapport ak Khalifa Sall day dem Linguère, du doon benn. Parce que la plupart lu ëpp ci nit ñi li ñuy wax mooy ñun Ousmane Sonko lañ bëgg a gis, ñun Ousmane Sonko moo ñu intéressé. Xam nga loolu nag, comme ni la Yàlla mayee mbooloo tey, Yàlla may la tey yow nga am maxaama di wax, panel bi di xumb, bokkul ak koo xamante ni, parce que lépp loo gis Yàlla la ko may. Ousmane Sonko mun na dem pare, waaw, Sagna, Ousmane Sonko mun na dem Podor, kee dem Foundiougne, te du am nit. Parce que lu ëpp ci leader yi tey, lu ëpp ci militants yi, li ñuy wax ne dañ naan Ousmane Sonko na ñëw, na ñëw, moom ñun moom lañ bëgg a gis. Te loolu Yàllaa koy def, kenn mun ci dara. Xam nga yow ba léegi kenn mënu laa wax ni lan nga toppee Ousmane Sonko bu dul ay maanaam ay programme yu mu la tegal. Am na ñoo xam ne sax bëgguñu ko sax ci ay programme, mais dañ ko bëgg rek te Yàlla tax. Loolu nag dafa bëri sax même ci sénégalais yi nga xam ne bëggewuñ ko sax ci ay programme, mais Yàlla def rek ñoom ñu bëgg ko. Kon donc